Jël na moom, jël naa. Maa la wax loolu.
Joxe hélas.
Ziar naa leen gars yi ci koor gi. Xam nga waa APR, Ousmane déglul, xam nga waa APR dañuy wax naan jàpp Farba Ngom ak Tahirou Sarr commande Sonko bu ñu exécuté la, maanaam bëgg-bëgg Sonko moo tax ñu arrêté leen. Mais man Yoro, d'une part damay ànd ak waa APR ci loolu. Waaw, damay nangu ni jàpp Farba Ngom ak Tahirou Sarr loxo Sonko mi ngi ci. Seulement que nag ñoom fi ñu féetale mbir mi ak fi ma ko féetale ñoo bokkul. Xam ngeen yéen ban jàppee gars yi ba léegi waa APR, même ñun sax patriote yi, sunu xel day dem ci Sonko, ñëpp la seen xel dem ci Sonko. Da ngay gis sax ci commentaire ñu naan ah Sonko yàlla na fi yàgg te wér, alhamdulilah Sonko, Sonko jërëjëf, ndax leen jàpp gars yi. Xam nga lu tax waa APR dañu jàpp ni la Sonko waxoon fële ca Agnam la, mais ñun contrairement ñun patriotes yi dañu jàpp ni 10 ans yi nga xam ni Sonko mi ngi sensibiliser, Sonko mi ngi communiquer, di def ay révélation, maanaam di dénoncer, ñun loolu lañ jàpp ni loolu moo law ba fii. Moo tax may ñoom d'accord naa ci nii jàpp Farba Ngom ak Tahirou Sarr Sonko da ci lié. Man foofu laa d'accord ak ñoom. Xam nga boo arriératoon mbir mi, Macky Sall maanaam commande ba ka Moustapha Diakhaté joxoon ni ko dàqal Sonko ci administration bi, boo ko arriératoon Macky Sall du ko defaat. Non, non, du ko defaat, parce que dañ jàppoon ni dàqoon ko ci administration bi moo doon solution. Ni le petit daal suñ ko dàqee, su fekkee ni amatul salaire buy wër dépense dina tal leneen lu dul opposé wu. Mais dafa am olof lu mu wax, parce que dañ ko xeeb. Olof ni ku xeeb xal mu lakk sa daay, am na sax ñu ni dàgga. Maanaam le petit dañ ñoom dañ ni le petit laa ah su fekkee jaara nag moom fi nu jaaroo nag comment dirais-je Karim Wade wala Khalifa Sall, ah dañuy débarrassé wu ci moom, maanaam xeebeel. Te olof dafa ni ñay mën naa juddoo ci ron lal waaye du fa màggi mukk. Xam nga système dafa yaatu, yàgg nañ ko wax. Système ku nekk ngi ci, système politicien bi mi ngi ci, homme d'affaires bi mi ngi ci, artiste mi ngi ci, communicateur traditionnel mi ngi ci, religieux yi ñu ngi ci. Maanaam système moo demee noonu. Seen koñ sax, seen koñ boo gisoon ay xale yu am 15 ans di ànd nekk groupe de 10 personnes, xoolal mën nga cee génne 3 personnes wala 2 yoo xam ne nitu système lan ay xale. Man ñun ñuy ànd ñun, man sama gars yi ay groupe lan, mais man xam naa ci ñaar ba ñett ñoo xam ni nitu système lan. Looloo waral képp koo xam ne rek nitu système nga woon, mooy ñëma leen li mel noonu, waaw, am religieux yeeg, homme d'affaires yeeg, politicien, tout le monde, képp kuy système rek danoo defoon benn bloc ànd di xeex Sonko. Neew naa leen mbir mi Macky Sall moo ci gën a néew intérêt. Maanaam xamoon nañ ni depuis 1960 ba léegi ñi daan dund réew mi, ñi nga xam ne sax dañoo retraité woon di fayeeku, ñi nga xam ne dañoo tëdd seen kër di fayeeku, toog muy dox ak yooyu yépp, ngóor si su ñëwee da koy dindi. Moo taxoon ñu def benn bloc. Xam nga maanaam Farba Ngom mii mbirum Adji Sarr xaalis bu baree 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 bare la ci investir, parce que gisoon na lii muy ñëw, li leen arrivé nii ci moment bii gisoon nañ ko. Moo tax sunu waa ji kenn du moom. Gars yi, jub jubal jubbanti. Ousmane Sonko le guide de la révolution, Ousmane Sonko le gardien de la révolution. Jaaraamaa yow. Moo tax ma ne yow lii sa loxo mi ngi ci, danga ci lié. C'est que gars yi fa nu waxee fa nu dégg ñun moo bokkul.
Nga ne jël na moom, jël naa. Maa la wax loolu.
Joxe hélas.
Farba, naka koor gi?
Dégg naa la, dégg naa la. Topp ma naka koor gi, naka koor gi, dégg naa la.